Ma woo la bala ngaa dugg si live bi.
Yow looy live? Fayuñu la tuur ngay live.
Gars yi, tabate leen, ma wax leen menace waa kër Binous di ma menacé. Ñoom ñëpp, tous les ay yaayu Binous, ay papay Binous, ay magu Binous, ñëpp di ma menacé, di ma taal, di ma live, di ma menacé. Man ay mami Linguère ñëpp te mami Linguère, tous les mondes woo nañ ma, ma ñaan ñaan ma, ma bañ, ma nangu. Itam kenn xamul li mu xatee nii, dafa xat waay. Ah, ñoom ñëpp ñu may woo di ma menacé. Billaahi, ñoom ñëpp ñu may woo, ñoom ñëpp di ma woo di ma menacé. Man pourtant assassin wu ma de, man assassin wu ma, billaahi assassin wu ma. Binous teg di ma saaga laay fam sànq, di ma saaga, di ma def lu ko neex ah.
Waaw, maa ngi enregistré.
Billaahi wallaahi tallaahi, du ma ko baal de, barki Sëriñ Tuubaa du ma ko baal. Billaahi wallaahi tallaahi, seen waa kër ñoo ma woo di ma saaga ay ndey, te dama koy teg lépp, dama koy teg. Aadamoo dulkat bi woo na ma, ma saaga ndeyam. Waaw nag moom nag katt ndeyam fële, amul lu muy wax. Pourtant Binous mën naa, billaahi Binous maa leen ko gën a yërëm, maa leen ko gën a yërëm foofu. Xoolal lii li mu juutoo, xool leen juutu, xool leen lii. Binous war naa def nii di juutu. Yaa sa yaay gaañu ngay juutu nii, sa yaay gaañu ngay juutu. Du bàyyi booy bi. Xoolal mi ngi kër booy bi, booy bi nga koy tere, mi ngi këram nii. Gis ngeen Binous lii photo Binous, néegu Binous la nekk nii. Bibis, gis nga photo Binous yaa ngi nii, gis nga mi ngi nii, gis nga day génn ak booy bi. Lii laa ko doon wax, day génn ak booy bi. Léegi xoolal, xoolal lii, xoolal bi yeneen photo ngi nii, xoolal yeneen vidéo, gis nga kii du moom. C'est kii yàqu na, kii yàqu na ba pare, kii yàqu na, c'est fini, c'est fini. Kii yàqu na ba pare, billaahi kii yàqu na ba pare. Xoolal, xoolal, kii yàqu na ba pare, c'est fini. Kii kenn mënatu koo defaraat, kii moo bon, Binous a bon. Allo.
Allo.
Yaay Binous, Bibis, xam nga yéen ak may moom mi def live am sànq di ma menacé. Maa ngi nii si live bi.
Yow gisagoo dara. Yow, man duma yaayu Bibis.
Waaw.
Magu Bibis laa.
Waaw.
Maay taaw.
Waaw, léegi gis ngeen vidéo yi Binous di def di ko partage si dëkk bi, gis ngeen ko.
Gis nga ñun suñu ndey dañoo liggéeyal, ñun amul loo ñuy yàqee. Barki Seydina Mohamed. Leen nag xaw ma nag lii lan nga ci jubbu, man xaw ma ko. Man lii dama ko yéex a yëg, waaye suba ak jàmm yow sa plainte dina la fekk, parce que jël photo nit taf ko di ci wax lu la neex, suba ak jàmm yow sa plainte dina la fekk si.
Waa déedéet, man waxuma ne déedéet, mais moom.
Juru ku bon, déglu rek.
Waaw.
Si njaay juru ku bon, gu juru ko ñàkk fayda, juru ko yoo xamante ne day jël. Yow gis nga yow loo am ci Bibis tegal.
Bi
Ndax ñun suñu bokkal xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Waa léegi lan moo tax yéen mënu leen koo tere booy bi? Booy bi léegi su ëmbalee Bibis, fu ngeen jëm yéen, fu ngeen jëm? Te ma am ay preuve ba pare ngeen mooy wax police.
Yow loolu yow mi koy wax yaa xam. Bibis xam ñun xamuñu ñàkk fayda, xamuñu matadi. Man mii di sama taawu yaay, barki Seydina Muhammad, man ba sama jëkkër di ma jël ma doon xale bu ndaw, 5 fan sama jëkkër mënu ci man dara. Gis nga ñun mënoo ñoo yàq.
Suba jàmm sa plainte dina la fekk si.
Waa léegi man nan laay amee preuve? Ngeen naan sama parent ay preuve yu leer laa yor. Barke alxuraanul karim, billaahi damaa am ay preuve, dañ maa envoyé vidéo yi. Comprendre nga? Dañ ma koo envoyé.
Ko mën ci envoyé.
Waa yóbbu leen ma, yóbbu leen ma, ma yóbbu samay preuve. Yóbbu leen ma, yóbbu leen ma, mooy yóbbu samay preuve.
Déggoo ma de, déggoo la envoyé nga yàq Bibis. Waaye loolu mënoo, parce que ñun suñu yaay daf ñu liggéeyal, parce que xale bu ndaw boobu ba léegi ba yaayam gaañoo yàggul. Yaa ngi dégg ngeen di jëlaat yenn problème di ko teg ci kaw.
Ah, yaayam gaañu muy def di jiwoo di cagatu si dëkk bi.
Loolu yow yaay caga, yow yaa xam ba yaay caga, yow yaa xam loolu, waaye du ñun ñii.
Xoolal photo, xoolal photo yi muy juutoo nii, xool yi muy juutu.
Yow yaa ko xam, yow mi koy wax. Gis nga nit li nekk ci yow toujours rek moom ngay juger nit ñi. Sénégal réew mi foofu lañ toll, waaye ñun xamuñu def lu bon, xamuñu wax lu bon. Baatu ginnaaw nag kenn mënu koo bañ moom.
Waa
Fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi, fi lañ koy bàyyi. Waaye li taf fatu nit, man Bibis ñu bëri ñi sax dañoo yaakaar ne benn mag bu jigéen la am, parce que man mbirum showbiz lii rek laa ci ragal. Man dama ragal fi ma gis ne mbirum showbiz ndax baaxuñ, dañuy yàqante. Lii mooy lan? Lii taf nit ban avantage la la amal? Bibis nga taf ko di ko waxal wax ju ñaaw, ban avantage la amal lan?
si yéen a ngi kafe seen doom ji de, te doom seen doom ji barki Serigne Touba gënuma leen koo bëgg. Binus gënu leen ma koo bëgg. C'est que li may def nii yëpp dama ko bëgg rek. Billaahi damaa bëgg mu aw si yoonu jub. Barki alxuraanu karim. Yéen nag dem leen ci police, man maa ngi samay preuve. Woo leen ko, yedd ko, ne ko mu bàyyi booy bii, neen ko mu bàyyi Lapaza, na bàyyi Lapaza, na bàyyi Lapaza tout tranquille.
Doo ko taf. Dégg da nga yow yaa kiy déglu, yaa ki may déglu, boo ko bëggoon doo ko taf.
Non mais damaa bëgg wuy ma.
Nga xamante ni nga bokkal ndey ak baay, tey boo ko gisoon muy def nag suba wala de doo ko taf ci internet bi.
Déedéet, yéen woo naa seen taawu yaay, xaw ma seen ki nekk Gàmbi, woo naa ko ne ko yéen man maa leen gën a bëgg kii, man Mbaye maa leen gën a bëgg Binus, mais damaa bëgg mu bàyyi booy boobu, booy boobu baaxul si yéen. Dégg naa Bibis mooy seen kii fi mu nekk nii, da ngeen a war a concentré aussi moom, parce que Bibis moo yor famille bi.
Xoolal loolu yëpp suñu yaay mooy ko liggéeyal, ndax sama yaay mënoon naa gaañu ñuy toltolaan, duñu xale yi duñu am ku leen yor wala lenn. Barki Seydina Muhammad, gis nga Bibis ku am jom. Gis nga Bibis nekkul leen ni ñàkk fayda, doon xale bu ndaw yor seen kër yor lépp.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad, ku ko nar a yàq ci àddina yow yaay yàqu.
Ah, mu yor seen kër ba pare def lii te terewoo leen ko.
Lan tere ko lan lañ koy tere?
Non, xale bu góor bii gis nga am na envoyé nañ ma ay vidéo yoo xamante ne xale bi biir këram, biir néegam Binus la nekk. Billaahi ba nii nii am naa information ñu ne ma mi ngi kiir ba biir kër Binus nii nii, mi ngi néegu Binus nii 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 Bibis.
Duul yi ngay yàq, sa duul yi ngay teg ci suuf, sa fen yi ngay fen ngay teg ci suuf. Gis nga Bibis nekkul ci leen ñàkk fayda, day liggéey. Ku muy liggéeyal contrat lay liggéey ak yow, nga fay ko xaalisam bu weex tàll. Bibis bu nekkoon ci mbirum ñàkk fayda bu nekk, ndaxte man magam laa, day communiquer ak man, daf naa ma maman day am ñoo xam ne dañ may proposer ay xaalis, waaye duma leen sax lijjanti parce que man xam naa sama bopp bu baax a baax.
Gis nga photo yi lan moo tax muy juutu naan ay day jaay garab ak day jaay xaw ma ay vente plat di cag. Non, yedd leen seen, wax naa ni woo leen seen booy bi.
Fal nday duul da ngay duul duul da nga koy def.
Ah, waaw, wax leen lu leen neex, wax leen lu leen neex. May wax sànq bu may laay fal di ma saaga.
Laa la wax.
Waa yàlla ba.
Day jaay vente plat, day jaay prise de poids.
Waa jaay, ana jaay ak vente plat ak ay juutu, ana jaay vente plat ak plat ak xawma lan.
Muy duutu.
Lu tax muy juutu nii?
Yow yaa ko xam.
Xool leen, xool leen nii, jaay vente plat di juutu.
Ngay fële waay, yow ngay duul nii sa data nday, yow yaay kan ba suba ak jàmm di nga xamante ni Bibis juruñu ko rek sànni ko. Da nga foog ne Bibis amul famille moo tax nga wili pande lu la neex nga def, lu la neex nga wax. Bibis dafa am famille, Bibis dafa am famille.
Ñii ñi ngi kafe seen doom ji. Barki Serigne Touba, billaahi yéen a ngi kafe seen doom ji, waaye baax na.
Yow yaay kafee sa bopp.
Waa baax na.
Yow mi jël xale bu ndaw bëgg koo yàq, ka nga xamante ni yaayam da koo liggéeyal. Gis nga Bibis ku ko nar a yàq yow yaay yàqu, ndax Bibis yaayam dafa baax. Barki Seydina Mohamed. Sénégalais nag di Sénégal moom metti.
Gis nga nit ñi duñu xas ku ñu bokkal, duñu xas gi doomu jàmbur kese la ñuy xas, doomu jàmbur kese la ñuy teg wax ju ñaaw. Waaye lii wallahi lazim, yal na Yàlla leeral lépp, yal na Yàlla leeral lépp te suba jàmm sa
Yaay, xoolal ma maman, xoolal, damaa bëgg yéen gënu leen maa bëgg Binus.
Man gis nga kooku Bibis moom
Bibis, wax leen booy bi, woo leen Bibis léegi mu dàq xale bi. Xale bi Zapaza mi ngi si biir néegu Bibis lii nii nii nii.
Déglu ma rek, te gisuma ku may ñaan ba ma bàyyi.
Waa léegi wax leen ko bu bàyyi xale bi.
Maa la gën a wuyu, gën laa nekk bandi. Lan lañ koy wax? Yow bébé, yow Bibis, luñ koy wax ñun, yow dooñu ko wax, ndax ñun xam nga la moo gën a garaaw. Xam nga tey jii mënoo nga ne Bibis nangam, ñu ne waaw loolu noonu la mel nangam, mais ñun ñu mu bokkoon ñun dañ koo xam. Nekkul ci leen ni ñàkk fayda, nekkul ci leen ni matadi.
Waa léegi yow vente pala lay jaay, léegi du yem ci vente pala bi. Lan lay wut ci ay kër góor? Lan lay wut foofu?
Yow dangaa mën a wax ju ñaaw di ko wax rek.
Léegi kan moom bitig bi muy def vente pala?
Yow dangaa mën a wax ju ñaaw di ko wax rek. Loolu nekk di liggéey Miya.
Léegi vente pala bi kan moo koy jaay? Kuy Miya?
Miya sama rakk la moom it, man maay taaw.
Mais léegi moom lan moo tax moom fu mu xamee xale bu góor bi?
Yow gis nga nit, yow la ma fu mu xamee xale bu góor bi.
Moom xale bu góor bi man laa bëgg mu bàyyi ko. Lan lay doyee xale bu góor boobu? Lan la koy doyee? Du tontu liggéeyam.
Yow gis
Xale bu góor boobu da koy def yëfu saay-saay, comprendre nga?
nga, yow lan nga war a lijjanti sa problème, sa problème nga war a lijjanti yow sa problème nga war a lijjanti.
Di tëdd si kawam, di màcc, di ko tëdd, di fóonanteeg moom ak di tëdd si kawam, di raayanteeg, di def yu kenn xamul, di partager. Yooyu baaxul ci bidus.
Xoolal,
Bibis na am jom, am fayda. Jaxase na ma ak Sénégal yëpp, Sénégal yëpp ak may woo, Mami Linguère, waa TFM ñëpp ak may woo naan Bibis Bibis.
déglu ma, Bibis am jom moo tax mu sekkuur néegu ndayam. Bibis am jom, am fulla, am fayda moo tax mu sekkuur néegu ndayam. Bibis bu li ma la wax di mënoo koo yàq, yow laa la wax.
Su leen su yeboo ngeen wax ko mu dugg de, su yeboo ngeen ko wax ko mu dugg, mu ne moo na dugg léegi baal ñu wax ci jeex. Na dugg léegi si live bi, wax leen ko mu dugg.
Kan na dugg?
Na dugg si live bi, wax ji jeex, wax ji jeex tàkk, ñu tënk ko tey.
Kan mooy dugg?
Bibis moomu.
Yow Bibis bu duggee tamit ak ñàkk mu dugg, gis nga Bibis ku muy jàpp ku muy bàyyi, yow doo ko wax.
Waa léegi wax leen ko mu dugg.
Problème yow.
Léegi wax leen ko mu dugg, moo gën a yomb.
Jom moo tax mu sekkuur néegu ndayam.
Waa léegi wax leen ko mu dugg, daa am ñetti baat yi ma koy wax, na dugg.
Yow loolu amoo yow lan ngay wax Bibis? Yow da nga correct bay jox kenn conseil.
Waa léegi du ngeen ko wax mu dugg léegi mu parce que sànq bi ma doon laay fal, na dugg, wax ji jeex, ñu tënk wax ji mu jeex.
Mu leer nañ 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 sa bopp.
Ah.
Yàlla moom Yàlla may fanaanu jàmm ak salaam. Man lii dama ko yéex a yëg, waaye mu ko teeloo yëg di nga xamante ni lépp dëgg la. Liggéey demuñu dikkuñu.
Bibis ci boppam.
Di wàcc su sa contrat lay liggéey, yow nga fay ko xaalisam.
Bibis. Waa léegi lan lay wut kër góor?
Moo ko ñàkk fayda bu ko yaa wax àdduna li ci biiram, bàyyi leen yàq nit.
Lan lay wut kër góor bay dugg kër bay dugg?
Doomu jàmbur ngeen koy yàq.
Ah.
Yaayam dee na de, waaye man mii may yaayam, parce que Seydina Mohamed. Yaayam dee na de, waaye man mii may yaayam.
Ah. Ah, yaayam kii kan la? Am na keneen ku may vocal di ma saaga ay ndey, nee na kooku magam la.
Xoolal, loo gis rek xamal ni ñun la.
Naa teg audio mi léegi. Man lay saaga.
Yow loo gis rek xamal ni ñun la. Da nga foog ne Bibis amul famille moo tax loola saf nga def. Loo gis rek xamal ni ñun la. Nit ki nag bala nga xam ne am na ay famille mag amul famille nga laal ko.
Waa léegi wax leen Bibis mu dugg, daa am ñetti kàddu yu ma koy dénk. Na dugg.
Te suba jàmm sa plainte dina la fekk.
Waaw, wax leen ko mu dugg léegi, affaire plainte suba incha allah.
Taxaw ci ak ñaan sax du ma la sax lijjanti.
Waa léegi wax leen ko mu dugg, wax leen ko mu dugg. Bibis ci boppam na dugg si live bii. Bibis na dugg, lu muy ragal di dugg di ma saaga ay ndey, jaxase ma ak sénégalais yépp, ñëpp di ma saaga, ñëpp di ma xëy di ma defal vidéo di ma saaga ay ndey. Loolu bi Bibis waroon na ko rus, waroon na ko ba pare.
Yow gis nga yow mbay, yow yaa raté sa life. Yow da ngaa raté sa life ko rattrapé ci Bibis te du am.
Waaw, waxal rek, man dama yoon nekk si, del wax rek, del wax rek.
Yow da ngaa raté sa life bu ko rattrapé ci Bibis.
Mu dugg, mu dugg de, mooy njëriñ, mooy seen njëriñ, mooy barke Serigne Touba, billaahi Bibis na dugg.
Yow soo amee loo njëriñ nga jëriñ ko sa bopp.
Waaw, na dugg. Bibis si boppam mooy kiy dugg si live bi, leeral tënk ko.
Ñu ko sànni ko.
Waaw, na dugg si live bi.
Fële.
Su ngeen nekkee ay mbokkam ngeen woo leen ko mu dugg.
Yow yaa war a noppi.
Déglu leen magu yaayam bi nekk fee xaw ma.
Ça va Mbaye, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Noo def?
Man la magu Bibis Njaay. Bibis Njaay mi nga taf photo, man la magam. Gis nga man wax ji maa ci yéex a jot, waaye su ma ci jeetoo teeloon a jot tey, balaa ngaa añ ngay jot sa plainte. Te suba première heure maa ngi cybercriminalité. Soo amee say preuve nag, bu yeboo nga teg ko bu fanaan, ndax suba su ma xëyee ma bañ a dem. Soo ñàkkee ay preuve nag, bu yeboo nga génn léegi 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 nga baalu. Barki yaa Rasulillahi, suba su ma yeewoo fajar teel maa ngi cybercriminalité. Balaa maa ndékki naa déposé sa plainte, balaa nit ñi añ ba pare yow waa cybercriminalité dina la woo nga ñëw ñu jàkkaarloo. Amul nag su ma xasee ba déposé plainte, mbindeef mu mën a taxaw di ñaan Bibis, ndax Bibis moomul boppam, dafa am ay kilifa. Suba barki yaa Rasulillahi 5 heures du matin laay yeew ne cëpp cybercriminalité, balaa maa ndékki damaa déposé sama plainte. Soo amee ay preuve bu yeboo nga génne, bu ñu xëyee gàccee rey ñu ñu tëdd. Boo amul ay preuve bu yeboo nga balaa ngaa tëdd ci lal nga baalu àq. Du dangaa am fit di taf nit ñi di leen yàq, di nga xam ne yow doo Adamo. Adamo Europe la ne di def lu ko neex. Yow yaa ngi Sénégal, yow doo Adamo, yaa ngi Sénégal. Te gis ngeen yéen sëñ Bada Kéemaan rek war na leen a doy leçon. Bibis amul nday moo tax ngeen di këlli këlli. Bibis am na ay mag, te yow boo génnul ci guddi gi nga baalu suba fajar teel ngaa fay wala nga bëgg bës da ngay làmbi feneen, fii baaxul.
Barke Serigne Touba. Barke Serigne Touba Bibis maa ko may bës de, parce que dëkk bi yëpp ñu ngi wax si moom, fàtte woon ndeyam, fàtte woon nañ ko, fàtte woon nañ ko. Bu leen ma woo, lu ngeen may woowee cot waaye saram ndey lii, waaye bu leen ma woo, lu ngeen may woowee. Lapaza barki dina génn de, dina génn kër jàmbur de. Lapaza, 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 Lapaza. Bu nekkee yaa ngi kër Bibis, Bibis waxal Bibis mu génn leeral, mu génn jéggalu, mu génn, na génn, na ñëw si live bi jéggalu. Man la Mbay, bàyyil xale kër xale bu jigéen bi ngay fanaan, bàyyi kër xale bu jigéen bi ngay fanaan. Woowal Bibis ne ko mu ñëw dugg mu waxtaan ak man, na dugg waxtaan ak man, na ñëw mu dugg. Si ñii dañoo réew, barke alxuraanu karim. Kii mooy Lapaza, gars yi, kii mooy Lapaza. Xaar leen gars yi, partagé leen live, moo leen Lapaza fu mu dëkk ak papam ak yaayam yépp. Xaar leen moo leen Lapaza. Non, Lapaza dafa dëgër bopp, barke alxuraanu karim. Billaahi man mën naa dugal vidéo yi, billaahi, mais seen waa kër du question, seen waa kër li ñu may menacé moo tax ma bañ a dugal vidéo yi. Mais damaa xam ni Bibis ah yaayam bi mu gaañoo yàggul, comprendre nga? Man loolu ak Mami Linguère li ma wax ak ñoom Codou Mbour ak ñëpp dañ maa woo ne ma bu baalal Binus, bul wax dara Bibis, bul wax dara. Mais kon mu dugg, barke alxuraanu karim. Du question li ma wax nii, li ma menacé seen waa kër, li ma menacé moo tax ma daw res de. Billaahi wallaahi ba daw ma res, daw ma res. Bibis na dugg, na dugg. Man Adamo cot Adamo su ma dégg xaar, su ma déggatee muy wax ci affaire bi naa du ma wax sax. Xool leen, xool leen juutu Bibis yi, xool leen, xool leen li mu juutoo, xool leen Bibis, kii jub na, ngeen ne kii jub na, kii jub na, xool leen kii jub na.
Du dangaa am fit di tax.
Fii kii comprendre sax, barke alxuraanu karim, wër na Yàlla, billaahi comprendre.
Wër na Yàlla, billaahi. Man mën naa ko si, man mën naa quitté léegi de, mais vidéo yi mu def.
Bienvenue chez Orange. Veuillez ne pas quitter, votre correspondant est en communication. Merci. Dalal ak jàmm ci Orange. Ki ngay woo mu ngi jëm.
Si wax leen Bibis mu woote moo gën, wax leen Bibis mu ñëw dugg moo gën. Gars yi, woo leen Bibis, kuy mbokkam nee leen ko mu dugg, mu dugg leeral. Babacar.
Allo Mbaye.
Waxal Bibis mu dugg.
Bis.
Waaw, mu dugg.
Mu dugg si live bi.
Mu dugg si live bi.
Waaw.
Parce que ay yaayam ñu ngi may woo.
Ah.
Xaaral, yaayam moo may woowaat nii. Waaw, léegi Bibis du dugg, wax leen ko mu dugg. Léegi na dugg, du dugg rek, wax wax mu jeex.
Soo bëggee dalal Bësal touche étoile ak 1.
Léegi moom du dugg. Parce que Rasulaay su duggee ma baalu ko, billaahi na dugg.
Yow xolal, ñun baalu ñu la, defuñu la woon la dara, loo am génneel.
Waa léegi du dugg, léegi Bibis du dugg.
Génneel loo am, génneel, takkal ngay vidéo yi, loo am génneel.
Waa Bibis moom du dugg, wax leen ko mu dugg, wax leen ko mu ñëw.
Yow génneel vidéo yi.
Waa léegi du ñëw moom, na ñëw, na Bibis du ñëw wax ak moom.
Bi dafay def ay lomotif, génneel ko.
Déedéet, na du dugg. Léegi yow man déedéet, man moom laay dimbale de, billaahi.
Vidéo yi yow doo bandi sax.
Waa mama, wuyu ma, kii mama la tudd, mooy tante Bibis la. Gis ngeen ko, gis ngeen ko moom waa ji, gis ngeen ko, xool leen ko, gis ngeen ko moog waa ji, gis ngeen ko moog waa ji, xool leen ko. Ngeen ne du ngeen ko wax dëgg. Waaw, du ngeen wax kii dëgg. Léegi bis bi kii du Bibis, Sénégalais yi, kii du Bibis, kii du Bibis. Waa léegi wuli leen ma, kii du Bibis. Waaw, ñi dañuy font rek, barke Alxuraan. Fii néegu Bibis la, fii néegu Bibis la, xool leen ko, xool leen, fii néegu Bibis la, xool leen ko.
Wax ma ku lay bëgg temps yi ko jox sa xol.
Xool leen, gis nga Bibis mooy sinap nii de, gis ngeen ko, mooy sinap nii.
Allo Mbaye.
Babacar.
Waaw Mbaye.
Wax leen Bibis mu dugg fii, wax leen ko mu dugg ba ma ba barke Alxuraan ko wax leen ko mu dugg.
Waaw, bul dugal dara, waa lii xaaral woo ko mu dugg.
La ba ci dëgër na bopp de. Wax leen ko mu ñëw mu jégalu, mu ñu waxtaan, comprendre nga, parce que am ay yaayam ñi ngi may woo, parce que yërëm naa leen, dama leen yërëm. Am na koo xamante ne dafa cardiaque, mi ngi may woo di saaga di xëxët, comprendre nga, na woote.
Xaaral woo ko mu dugg si live bi, xaaral woo ko.
Déedéet, man su ma amul woon preuve, barke Alxuraanu karim, dama ragal lii ñuy wax, comprendre, ay police ak yëpp dama am yor samay preuve, mi ngi nii, parce que damaa xam ne xale la, dañ ne ma doomam, surtout mami Linguère mi nekk TFM, sama yaay la, dafa maa wo, dafa wax a wax bay jooy. Ay ñoom Mara Dieng, kilifa yu bëri woo nañ ma ne ma bul dugalati xale bi, comprendre nga, kii xale la. Léegi moom, léegi su ma ko dugg, su ma waxee ji, su ma jékki-jékki jégalu, dañuy teg ne damaa ragal, comprendre nga, ak Bibis menace yi ma menace.
Si live bi, xaaral woo ko mu dugg.
Waaw, dafa maa menacé te su ma arrière dañuy teg ne man damaa ragal. Na ñëw dugg, na dugg ñu waxtaan, maa ko mu bàyyi booy bii, na bàyyi Rabarza.
Labaza non, Bibis ak Labaza, Bibis ak Labaza mënu ñoo bàyyante, Mbaye.
Ah, mun ñoo bàyyante.
Mënu ñoo bàyyante, ñoom ñaar seen diggante neex na ba pare.
Léegi kon léegi yow duñ ko rafetal ñoom, lan moo tax ñuy tëdd si kawam di tëddanteeg yooyu?
Waa léegi xaaral woo Bibis, ma ne ko mu dugg, xaaral woo.
Si yow mu dugg de, man mën naa bàyyi de, mais damay ragal su ma bàyyee nit ñi day naan.
Su ma bàyyee dañ naan damaa daw, damaa ragal, te fekk ragaluma. Bibis day font rek. Barki Sëriñ Tuubaa, billaahi wallaahi talaahi day font, billaahi wallaahi talaahi day font. Bibis barki Alxuraan karim, billaahi wallaahi talaahi, wóor na Yàlla, xale bu ndaw boo xamante ne ah bëri kii bëri kii, barki Sëriñ Tuubaa, billaahi wallaahi talaahi moom. Te ngaa wuyu moo gën li ngay def. Te ngaa dugg moo gën li ngay def. Ay tiit tiit tiit, loolu génneewu la si. Te ngaa dugg. Su ma amul woon preuve dama, billaahi, su ma amul woon preuve kon bàyyi naa live bu yàgg, barki Rasulullaay, billaahi. Kooku ngeen xamul kii mooy Lapaza. Xaar leen ma woon leen kan mooy Lapaza. Kii mooy Lapaza, ku ñaf ndeyam kii. Kii mooy Lapaza. Kii mooy defoon lomotif bi nga xam ni mooy moo nekk, moo tëddoon, moo doon tëdd ki nga xam ni moo am jëkkër. Kii mooy Lapaza, doomaram ji. Kii mooy Lapaza, imbécile bu mag la, mi ngi nii. Kii su binus bonee, su Bibis bonee, kii la, Yàlla kii la. Kii moo yàq ndey Bibis. Kii mooy Lapaza. Xàmmee leen ko bu baax, ku ñaf ndeyam a ngi nii. Su ngeen ko bëggee, nee leen ko mu bàyyi kii. Kii ku bon a ngi nii, ku yées a ngi nii, koo xamante ne jigéen kese mi ngi nii. Papaam ak yaayam da koo jàng ne ko nay julli, saw sit jàpp julli, saw sit jàpp julli, saw sit jàpp julli la ko wax. Saw sit jàpp julli, saw sit jàpp julli la la sa papa wax. Ngay jigéentu, saw sit jàpp julli la la wax, saw siitu jàpp julli la la wax, saw sit jàpp julli. Nga bëgg ndey jigéen di jigéentu rek, doomaraam doomu xa bàyyil ndey xale bi, kii xale la. Saw sit jàpp julli lañ la wax, sa papa ak sa yaay loolu lañ la wax, ngay saw sa saw sit jàpp julli di tëdd ak xale yu jigéen yi naan Ngaaka Blindé ngay roy.
Correspondant est
Ngaaka Blindé faalewu la, Ngaaka Blindé si boppam faalewu la. Xool leen ko muy ngaaka ngaakalu, muy ngaaka ngaakalu.
Correspondant est actuellement
Waaw, correspondant table ciibul.
n'est pas actif.
Woo gars yi, woo leen Bibis, ne ko nee na mu dugg, nee leen Bibis dugg, dina wax nan lan moo tax. Waaw, man mën naa kaa jég, man nan laa koy jégaloo, nan laay jégaloo Bibis, nan laa koy jégaloo, nan laa koy jégaloo? Moom moo war a ñëw dugg, na dugg si live bi ñu waxtaan, moo gën nga naan jégalul Bibis.
Correspondant est actuellement injoignable.
Waaw, baax na.
Votre correspondant est momentanément occupé.
Si Bibis mi ngi fooyee boppam de. Ah, Bibis, xool leen Bibis léegi du bàyyi xale bi. Parce que Serigne Touba kii.
Allo Lapaza, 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 waxal Binus yaa ngi noonu biir néegu Bibis, wax ko mu dugg si live bi. Lapaza, waxal kii bi dugg si live bi, wax ko mu dugg si live bi. Su nekkee ay mbokk ay yow yaay faram, ah ba ngeen di sinap, ah yéen a ngi noonu di ma reetaan, ñi dañoo ñàkk jom.
Yow ma un munoo tooñ doomu jàmbur, munoo tooñ doomu jàmbur ba pare yaa ngi wili pande booy bi nga xam ne kii jigéen la, am na avenir. Yow man garaaw, man bu dee man garaaw, loo ma waxal bëgg naa. Yow bu la neexee lu la neex nag wax ma, bu la neexee lu la neex wax. Yow xam nga ne dañuy tase parce que yàgg-yàgg dañuy tase. Man nekkuma sama yoon nekku si live bi nga nekk, lijjantiwuma looy def. Bàyyil booy bi, xale bu jigéen dafa am avenir. Depuis lors mu ngi si carrière am, faalewu la. Boobu ba léegi yaa ngi tax ku nekk di ko woo si suba ba léegi, démb ba léegi nelawul, jug nañ fu nekk te barki alxuraanu ko problème bu si conséquence yi nag wallahi yaa koy dégg. Bàyyi li ngay def, affaire de réseaux sociaux dafa maanaam dafa sensible, am na yoo xam ne waroo ko def mbay.
Waa léegi lan ngay def kër xale bu jigéen ba heure bii?
Loolu intéressé wu la, loolu intéressé loo mbay.
Léegi lan ngay def kër xale bu jigéen bi ba tey nii nii nii?
Waaw léegi loolu yow la intéressé.
Léegi ana Bibis?
Loolu sa yoon daa nekk si.
Wax ko mu dugg ñu waxtaan.
Luy sa yoon léegi looy waxtaan ak Bibis? Yow nga war ko baalu, nga ne ko da ngay waxtaan ak moom. Yow lu nekk nga teg si daram bi, réseaux sociaux yi ku nekk amee booy bi, booy bi.
Waaw loolu dëgg la. Waa léegi du dëgg. Kii vidéo yi du dëgg. Ah.
Yow
Waxal rek ndax vidéo yi du dëgg, waxal rek. Ah man waxal rek.
Yow da nga bëgg a dëggal yow.
Déedéet, waxal ndax vidéo yi du dëgg. Am ngeen vidéo yaag Bibis wala amu leen vidéo?
Yow génne woo fi loo xam ne.
Non, yow kay su ngeen waxee léegi ma baalu, billaahi su ngeen ma waxee ma baalu léegi léegi.
Naa Mouhamed, yow yaay baalu Bibis parce que yow yaa ko tooñ. Barke alxuraan, xale bi boobu ba léegi xamul lu muy def, mu ngi taal live am di jaay jaayam, di jaay ay business am, di nekk si.
Bon ah vente plat yoo xamante ne da ngay juutoo vente plat lu muy juutoo.
Nekk di jaay, yow nga ne da nga koy yàqal, nekk si carrière am, xale bu ndaw. Bibis barki démb moo ñaay la yaayam gaañu ko bëgg a sacrifier life am. Mbay lan la? Man bu dee man góor yàlla laa quoi, mais moom jigéen la, suba day taxaw sëy, you know. Am na yoo xam ne jaru ko, am na yoo xam ne réseaux sociaux jaru ko. Man bi ma yeewoo barki maam Serap Fall, bu dee man sax garaawul, man góor laa quoi, man fekk ñu ma ma def taatu ndem, fekk ñu ma fu bon, fekk ñu ma gis ma may def lu nekk, you know. Am na yoo xam ne mbay naaj boo bëggee dégg dëgg quoi, bu dee góor yàlla nga, am na yoo xam ne doo ko def. Mbay fokk yu mbay yow lan la?
Ñii dañoo def, xaaral ma bàyyi leen. Non chet nee na fa fuck you. Gis nga américain la la jàppee boppam, suñuy waxee mu naan fuck you te déggul dara, jàngul sax français. Billaahi ay listen to me, ay fuck you. Yow ay booy bi dafa dof. Non man booy bi damaa jaaxal quoi, barke Alxuraan karim. Booy bee bon nekk si jigéen ñi cukkuri rek, cukkuri rek, nekk si dëkk bi cukkuri rek, ñu bàyyi la si noonu. Soo waxee ñu ne mbay wérul, ñu ne mbay yóbbu leen cybercriminalité, mbay yóbbu leen cybercriminalité, mbay yóbbul cybercriminalité, mbay te muy wérul. Fukk yu lay wax, ay fukk yu dof yi déggul sax anglais, ay fukk yu ay maasa fukkin ay leer na ma ni lii xam nga Bibis wérul, bopp bi dara, bopp bi dara nekk si. Léegi su nee maasa fukkin ah ay listen to me yooyu day teg ne c'est que Bibis laa bëgg a yee. Bibis day teg ne xale bi kaana la, États-Unis la jóge, te xale bi ku góor ki ay fukki yi lay wax, ay maasa fukkin, ah loolu dara, ay maasa fukkin, ay fukkin yu ay listen to me, ay maasa fukkin, ay les te dëkk bi dafa toj, billaahi dëkk bi dafa toj. Kii du américain, Bibis américain la ko foog, te moom du américain. Xale bi booy bi du américain. Ay fukkin yu maasa fukkin, listen to me, what's your name, ay goon egoon egoon dana wax ko barki dem egoon egoon, waaw egoon, waa baax na. Man yooyu rek daw sama yaram, ay goon egoon, maasa fukkin, listen to me, ñett yooyu rek la xam: egoon, maasa fukkin, ay love you sax mënu koo wax. Bibis, Bibis xale la, barki Sëriñ Tuubaa, Bibis xale la. Soo gisee nag dafa naan ay vente plat ba taat yi rëy, biir bi jeex, comprendre nga? Loolu da koy jaay, vente plat lay jaay, yooyu lay jaay. Léegi vente plat ak ana ak juutu, ana ak juutu, ana ak fóonante. Pourtant influenceur la, war woon def lii.
Influenceur buy def lii, influenceur buy def lii. Bibis a ngi nii ak xale bi ak waa ji. Gis nga waa ji américain la koy dafa teg ne waa ji américain la. Gis nga ak tent bi mu tent ay fukkin yu lay wax maasa fukkin li sent mi, maasa fukkin li sent mi.